أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mbokk yi dëkk ci biir réew mi, fii ci biir Sénégal, ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, di ànd ak ñoom di dund lii nga xam ne mooy waxtaanu bis bu nekk, mu di lii Yàlla wàcce ci suñu kaw, mu di coronavirus bi nga xam ne lëmbe na àdduna bi yépp. Ñu dollee gën a dëgëral yaakaar yi, gën a yokk ñaan yi te bañ a bàyyandiku, ndax balaa li ko mën a jeñ man koo delloo, wala boog dogal li ko mën a delloo moo di ñaan. Balaa la koy yëkkati mooy sarax, asaka la nga xam ne moo koy sellal ba mu ñoŋ, wala boog alal la koy sellal ba mu ñoŋ moo di boroom di ca génne asaka. Kon amuñu lu dul ñaan. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an cibaadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Ñàkk ñaan wóorul. Waaw, ñàkk ñaan Yàlla wóorul. Soo amee am nga bum dox sa digganteeg ñaan sa boroom, ndax nit am na ba noppi wàññeeku ñàkkaat ko. Nit wér na pelak xëy xëy wéradi. Nit am na wërsëg xëy xëy buntu yépp tëju ci moom. Nit am na xam-xam xëy xëy ñàkk ko. Nit am na teraanga xëy xëy ñàkk ko. Nit am na doole xëy xëy ñàkk doole. Kon am am bum tax mukk nga fàtte sa boroom. Wér bum tax nga fàtte sa boroom. Teraanga bum tax nga fàtte sa boroom. Lu ci mën a am rekk, jàppal na Yàlla moo la ko jox, nga ñaan mu saxalal la ko. Jamono boo ko ñàkkee, dana xam ne yow mii ba nga amee fàttewuloo ko woon. Te fàtte fàtte lu Yàlla wóorul. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di fàttali ñaan gi nga xam ne moom la xalifa bi joxe, mu di fadilati Cheikh Abi Bakr Muhammadil Mansour, al xalifati al aam li tariqati tijaniya, xafidahu llahu wa raah. Muy ñaan gu am solo goo xam ne jullit yépp a ko moom, àdduna bi yépp a ko moom. Ñaan la goo xam ne rafet naa njort, sama yaakaar dëgër na ci ne te maag ñépp a ko bokk, insha Allahu tabaraka wa taala. Su ko jullit yépp ànd bokkee def, Yàlla danañu defal farajan wa maxrajan. Lii ñu nekk danañ ci génn balaa yàgg, insha Allahu tabaraka wa taala. Na ko ñépp bàyyi xel. Ñi ko defagul te man ko, nañu profitoo ci fan yii nga xam ne ñi ngi nekk ci weeru Shaabaan. Te ku ci nekk xam na ne weeru Shaabaan 15 fan yu njëkk yi sunna la. Sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam daana ko woor. Kon dafay mel ne danga sànni benn xeer jëm ci ñaari picc. Danga am tiyaaboy woor fan yi ci Shaabaan ba noppi itam amaale tiyaaboy ñaan gu tedd gi nga xam ne ci kilifa gu mag la bàyyi ko, jëme ko ci jaamu Yàlla yépp, ñu mën caa amaale ndam, ñaanaale Yàlla mu teggul ñu lii nga xamante ne bi moo tegu ci suñu kaw. Te ku ci nekk xam na koor li ci nekk ci ngëneel.
Waxuma la sax kooru farata, waaye kooru ngàtt nga rek nga def ko benn fan te jëmmi Yàlla tax, la ca sallallahu alayhi wa sallam wax rëy na lool, war naa tax jullit bu nekk woor. Rawatina nag fan yi ñu toll mu di al ayyaamul biid, ñu koy wax les jours blancs, 13 fan, 14 fan, 15 fan ci weeru Shaabaan, nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na lool di ko woor. Kon mbokk yi, ay occasion yu ngi nii yoo xam ne mën nañ cee profité bu baax a baax a baax, am nga ne lal Yàlla dabu sunna sallallahu alayhi wa sallama, ñaanale ci Yàlla itam mu yëkkatil ñu tiis wi nga xam ne lëmbe na àdduna bi yépp fa tabarakallah. Nga woor, def istigfaar, jàng fatiha, jàng salaatul fatih, def basmala 10,002. Te ku ci nekk xam na ne basmala li ci nekk ci yiw, li ci nekk ci ngëneel, li ci nekk min asrarin, ci ay mbóot ak i secret, kenn werantewu ko. Baa gi rek fa tabarakallahu doy na waxtaan, siin gi rek doy na waxtaan, mim mara gi rek doy na waxtaan. Lafdul jalaala ñëw muy baatu Allah, Yàlla tofal ca sifatay arrahmaniyati wa rahimiyati, muy arrahman arrahim. Yooyu yépp bokk ci turu Yàlla, bokk ci ay meloom. Mbokk yi, loolu ku ko zikr 10,002, insha allahu tabaraka wa taala, jàmm rek nga cay jële, ngëneel rek nga cay jële. Latif door a ñëwati ak li mu làmboo, nga xam ne fa tabarakallahu moom la ñuy ñaan Yàlla mu ànd ak ñun, Yàlla ànd ak ñun fii lutfihi alxafiy, ba liñ bëgg yépp ñu mën ko. Kon ñaan gu am solo la, ñu ngi koy fàttali mbokk yi, ku Yàlla man nga mën a woor nga def ko fa tabarakallahu. Xanaa nit mooy xaw a tiit buñ waxee lim bi, waaye ku am pas-pas boo toogee ab diir rek boo ko songee da ngay gën a am shawq sax ci àggale ko. Mën ngaa toog ci benn jataay àggale ko ci lu dul benn coono insha allahu tabaraka wa taala. Te latif bi sëriñ bi nee na 16,641, waaye nee na lim boobu ku ko mën baax na, ku ko mënul itam lim boo def ci latif rek fa tabarakallahu baax na. Kon ñun ñëpp nañ yëkkateendoo, suñ ko defee rek Yàlla danañu jàppale. Te liggéeyu mbooloo li tax mu am solo, Yàlla dafay seet ka ko jiite na mel, mu rus kooka nangul mbooloo ma. Bu fekkente ne bii mbooloo ma am na ca koo xam ne kii itam mel na nam war a mel, Yàlla rus ko nangul mbooloo ma. Bu fekkente ne bii ñoom ñëpp dañoo bokk, xëy na na Yàlla bëgg ñu mel ko sax des na as lëf, Yàlla ne man ëppante naag imaam jiite mbooloo mu toll nii topp ci ginnaawam di wax allahu akbar, bàyyi fi lépp di ma wéetal, di ma jox sama gëdd, di ma jox li ma moom. Yàlla nee na yaras naa di leen delloo ak loxoy neen, damay seet man ni ma toll ma jëflante ak ñoom ci yërmande ak teraanga ak njëggal ak ñeewant ak jox leen la ñu bëgg. Loolu moo tax liggéeyu mbooloo am solo, te kenn werantewul ne ñi ñu jiite mat nañ ko sëkk, mbooloo mi topp ci seen ginnaaw itam mat nañ ko sëkk. Kon alhamdulillahi rabbil alamina, yaakaar tàbbi na, ñi ngi woo ñépp ñu saxoo ñaan gi, fonk ko bu baax a baax a baax, def ko ni ko sëriñ bi waxee. Buñ ko defee rek incha allahu danañu am ndamal suñu borom. Sallallahu alayhi wa sallama jële nañ ci xadis boo xam ne an abi Hurayrata radiyallahu anhu kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yataawadu min jahdi albalaa'i wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa'i. An abi Hurayrata radiyallahu anhu kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Yataawadu min jahdi lbalaa'i wa daraki lshaqaa'i wa suui alqadaa'i wa shamaatati al a'daa'i. Rawaahu albuxaari. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne sallallahu alayhi wa sallam daana muslu ci ñeenti yii muy bëgg lim, lu ñuy tudde jëhdul balaa ak daraku shaqaa ak suul qadaa ak shamaatatul a'daa. Xadiis boobu Buxaari yu moo ko solo radiyallahu anhu. Incha allahu danañ ñëw ci leeral gi ak ñeenti yi bu ci nekk lan lay firi. Ñu jële ba tey ci an Abi Hurayrata aydan radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: taawadu billahi min jahdi lbalaa'i wa daraki lshaqaa'i wa suui alqadaa'i wa shamaatati al a'daa'i. Rawaahu albuxaari. Jële nañ ci Abi Hurayra ba tey radiyallahu anhu, mu jële ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam, mu ne sang bi daana wax ne na ngeen di muslu, na ngeen di làqu ci ginnaaw Yàlla, ndax Yàlla moom rekk moo mat refuge. Kuy wéeru da ngay wéeru ca gannaaw boroom dayo ya. Na ngeen wéeru ci ginnaaw Yàlla, ngeen làqu ci moom, ndax mu dox seen digganteeg ñeent yii may bëgg lim. Bi ci njëkk moo di jahdul balaa, bi ci tegu moo di daraku shaqaa, bi ci tegu moo di suul qadaa, bi ci tegu moo di shamatatul aada. Mu mel ne ñeent yi nga xamante ne bi moom la sallallahu alayhi wa sallam wax ñu muslu ci. Bi ci njëkk moo di jahdul balaa. Jahdul balaa, mbokk yi, moo di lépp loo xamante ne bii dafay dal doomu aadama, lépp loo xam ne dafay dal doomu aadama, lépp loo xam ne dafay dal doomu aadama min shiddatin, kullu ma asaaba al mar'a min shiddatin wa mashaqatin wa ma la taaqata lahu bihi, loolu moom la ñuy tudde jahdul balaa. Kullu ma asaaba al mar'a min shiddatin wa mashaqatin wa ma la taaqata lahu bihi, lépp loo xam ne dafay dal nit ci tartar wala coono wala loo xam ne bii amuloo kàttan ci supporter ko, loolu mooy jahdul balaa. Kullu ma asaaba al mar'a min shiddatin wa mashaqatin wa ma la taaqata lahu bihi, lépp luy dal doomu aadama ci parcours dundam, moo xam tartar la wala muy coono wala muy loo xam ne amuloo kàttan ci mën koo yenu. Ñu jox ay exemple ci loolu. Fa yadxulu fi dalik al masaib, mboolem xeeti musiba yi nga xam ne dafay dal doomu aadama ci biir dundam, mënees na koo dugal ci jëhdul balaa. Moo xam ci wàllu dund la, moo xam ci njaboot la, moo xam ci wér-gu-yaram la, moo xam ci wàllu mbay la, moo xam ci transport la, moo xam ci xeetu catastrophe yi la, wala muy ci inondation yi, wala muy ci volcan yi, wala muy min al masaibi wal fitani allati tajcalu al insana yatamanna al mawta bi sababiha. Mboolem fitna yi nga xam ne bu dalee doomu aadama mu diis ba mu jaral ko sax muy ñaan génn àdduna te wuute ko, loolu yépp min jahdil balaa. Mbokk yi, gis ngeen ñaan ni mu amee solo, sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Yàlla moo ko jox jawaami al kalim, fa tabarakallahu, mu xam àdduna, xam doomu aadama lii dajeek moom ci ay gàllankoor ci dundam, Mu muslu ci Yàlla ba noppi na ngeen ci muslu, ne na ngeen ci muslu, ndax fi'lu amr la joxe, taawadu billahi. Waaw, dafa yëkkati amr jëme ko ci mboolem umma bi, na ngeen di muslu Yàlla musal leen min jahdil bala. Wa yadxulu fi dalika al amrad allati laa yaqdiru al mar'u ala taxammuliha aw ilaajiha. Mboolem xeeti feebar yi nga xam ne bu dalee nit ki du am garab gu ko mën a faj, wala doomu aadama bi du am kattanu mën ko supporter, xeeti feebar yooyu yépp, xeeti mbas yépp, xeeti épidémie yépp, xeeti pandémie yépp, ba ci coronavirus bii ñuy dugg, bii ñuy dund, dugg na min jahdil balaa. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ñu bàyyi ba nattuy ñëw ñuy door a ñaan, waaye nañu sax di ñaan Yàlla musal ñu min jahdil balaa, balaa lu mel nii di tàbbi ci suñu kaw. Wa yadxulu fi dalika adduyuunu allati laa yastatiu al abdu wafaaha, ba ci bor yi nga xam ne dangay dema dema dem ba bor yi jiital la, dootoo am loo ko faye. Loolu min jahdil balaa. Moo tax war nañoo ñaan bu ñu demee même ba crise bi jeex, Yàlla bu ñu am nattu ci wàllu koom-koom, jële ci ay bor yoo xam ne duñ ko mën a fay, moo xam suñu digganteeg bitim réew la, moo xam ci biir réew mi la. Loolu yépp sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi na koy muslu. Wa yadxulu fi dalika al axbaaru al munaggisatu allati tamla'u qalbahu bilhumuumi wal axzaani wan nakad wa tashgalu qalbahu bima la yusbaru alayhi aw bima la yasbiru alayhi. Nee na bokk na ci liñ war a muslu te mu dugg ci jahdul balaa, mbooleem xeeti xabaar yu naqari yi nga xam ne boo ko recevoir mu feesal sa xol ak njàqare ba mën a yëkkati sa tension, wala mu yokk sa suukar, wala mu taqali la ak sa sogo. Bépp xabaar bu naqari boo xam ne boo ko jotee mu mën laa indil tiis wala njàqare wala ay xat-xat, feesal dell sa xol ak tiitaay boo xam ne doo ko mën a muñ. Loolu yépp mbokk yi dugg na ci jahdul balaa. Am na ñu ne jahdul balaa moo di ci gàttal rek kullu ma yusibul mar'a min shiddatin wa mashaqa. Lañ na mu ca loolu moo di alxaalatu allati yumtaxanu biha al insaanu bi xaytu yatamanna al mawta wa yaxtaaruhu alayha ka qillati al maali wa kathrati al iyaal. Am na ñu ne ci gàttal daal jahdul balaa moo di àgg ci coono ak tartar boo xamante ne bii dangay dem ba ñaan Yàlla sax ne man daal teema fee jógee faf. Ñàkk, yor njaboot gu bari, war a am foo leen dëkkal te amuloo ko, ñu war a jàng amoo loo leen fayal pour ñu jàng, bu ñu xëyee ndékki taxaw, su bëccëgee añ taxaw, su guddee reer taxaw te amoo ci dara. Bu ñu waree sol yére amuñu ko, bu ñu feebaree war a faju amoo loo leen jox. Xaala bu mel noonu ci xat-xat ak lépp lu koy waral ci ay xeeti catastrophe yi nga xam ne tey àdduna baa ngi koy dund, nit dana ci àgg foo xam ne bu ko Yàlla dimbalewul dëgg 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 dafay dem ba ne man faf teemaa dee wuute ko ndax moo ma gënal fekke gàcc gi. Xam ngeen ne mbokk yi loolu mooy xat-xat dëgg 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 dëgg. La cay musal nit nag moo di balaa loola di ñëw nga bàyyi xel sa boroom foo toll rek nga ne yow Yàlla maa ngi lay muslu nga musal ma min jahdil balaa. Yàlla bu ma teg benn coono, Yàlla bu ma teg benn xat-xatu àdduna, Yàlla boo ma teg benn nattu boo xam ne bii dana tax may mébét dee ngir wuute coono booba. Yi ñu limoon léegi yépp ci la bokk, moo xam Ay musiba la, wala muy ay fitna, wala muy ay xeeti feebar, wala ay pandémie, wala ay bas, wala ay mbas yoo xamante ni bii sax amagul garab. Lu mel ne coronavirus bi nga xam ne tey ñi ngi naan vaccin, ñi ngi naan ay doom, waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin, li ci jot ak feeñ akas néew xeebuñu ko, ñi ngi ñaan Yàlla mu def ci barke. Loolu mbokk yi mooy jëhdul bala, ak mboolem xeeti bor yi nga xam ne dafay gàllankoor doomu aadama, mboolem xeeti xabaar yi nga xam ne moo tax mbokk yi ku ci nekk ci ñun war ngaa jàng nooy jàllale xabaar. Waaw, jékki-jékki rek ak si ci nit ne ko ko tëy, waaw, yëg nga ne diw dee na, yëg nga ne yiw di diw nangam, yëg nga ne diw accidenté na, yëg nga ne diw tàbbi na ca teen ba. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu la tàggee soo watuwul yow miy déglu tàgge bi nga fekk kiñ la tàgge, ndax lañ la koy tàggee moo baaxul. Moo tax nit ki naka lay jàllalee xabaar, surtout nit ñi nga xam ne dañoo yamul ci sensibilité. Am na ñoo xam ne lu mbir tiis tiis mën nañ koo dékku, am na ñoo xam ne mënuñoo dékku xabaar bu naqari. Waaw, boo leen di tàggee wala nga leen di wax lu metti, il faut nga xam nooy naxanteeg ñoom, waaye doo jékki-jékki rek dóor ko ci seen kaw. Bu ko defee boo wutuwul leneen mën na la caa fekk, leneen mën na leen caa fekk. Loolu ba tey mbokk yi bokk na ci ni ñu war a jàng jotale xabaar. Am na ñoo xam ne seen tàgge neexul, seen jotale xabaar bu naqari neexul. Am na ñoo xam ne nag am nañ diplomatie, xam nañ nu ñuy wëre, xam nañ nu ñuy raaye, fa tabarakallahu, ba mbir ma bu dikkee bu naroon a peser lu diis a diis dafay dal di woyof ndax façon biñ la ko waxee. Loolu nag am na ñu ci Yàlla may. Am na ñoo xam ne nag dañoo yaakaar yàkkamti joxe xabaar. Waaw, duñu xool nuñ koy waxe, duñu xool fañ koy waxe, duñu xool ci ban jamono lañ la koy wax. Loolu yépp mbokk yi dafa dugg min jahdil bala. Sang bi tedd, sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam ne woon nañ ci muslu. Wa yadxulu fi dalika ma dakarahu baadu salaf min qillati almaali maa kathrati aliyaal. Mooy li ñu waxoon léegi rek, salafu saalix ridwanullahi alayhim ajmain buñ daan firi jahdul bala dañuy wax ne moo di rek bari njaboot amoo loo leen dundale. Waaw, amoo foo leen dëkkal, amoo loo leen jox ñu lekk, amoo loo leen dimbalee pour ñu jàng, amoo loo leen dimbalee pour ñu faju bu ñu feebaree. Loo di moo di jahdul balaa. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Kon yaakaar naa ne bu njëkk bi leer na, te moo di jahdul balaa. Ñeent la sang bi limoon alayhi salaatu wassalaam: jahdul balaa wa daraku shaqa wa suul qadaa wa shamatatu l aada. Pare nañ ci bu njëkk bi bu fekkente ne bi leer na. Bu ñaareel bi moo di daraku shaqa. Sallallahu alayhi wa sallama ku xam Yàlla la, ku xam Yàlla la, ku xam Yàlla la. Daana muslu ci ak texee di dab ko. Ku ci nekk xam na ne sallallahu alayhi wa sallama texe na ba noppi. Ñi texe ñépp mooy seen kilifa moo nekk ca bopp. Waaye su koy ñaan njaboot la koy ñaanal, njaboot bañ a naagu. Maa ngi julli, maa ngi dem jàkka ja, maa ngi woor, waaw, maa ngi joxe azaka, maa ngi jàng alquran, maa ngi def lu baax, ba tax nga bëgg a naagu. Déedéet. Ndegam sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy arrahmatul muhdaatu, waaw, fa tabarakallahu, ndegam moo ko daan ñaan, dafa bëgg njaboot sax ci ba xam ne Yàlla kenn du naagu ci buntam. Maa ngi ñaan yow Yàlla, audu bika an yudrikani shaqaa'u. Waaw, maa ngi ñaan yow sama borom nga musal ma ba ak texee di ma dab ci sama dund. Nit dana jaar ci yoon wu baax xëy xëy wàcc ko, nit dana nekk ci diine xëy xëy génn ca, nit dana julli xëy xëy bàyyi julli, nit dana jàng Alxuraan xëy xëy bàyyi ko, nit daana def lu baax xëy xëy tey loxoom. Te loolu yépp mbokk yi ay xeetu gàllankoor la. Moo tax salla wa shaqaau diddu saadati. Waaw, texe moo fi nekk ak texee di. Kon nit ki dafa war a ñaan Yàlla musal ko ci texee di. Boo ñaanee Yàlla musal la ci texee di, bi maanaa ñaanal nga sa bopp am texe. Yàlla nañ ko Yàlla Boole defal, Yàlla musal ñu ñun ñëpp ci texee di. Texee di nag am na ñaari façon texee di. Hunaka shaqaun dunyawiyun wa shaqaun uxrawi. Am na texee di goo xam ne fii ci àdduna la, am na texee di goo xam ne ëllëg safara la. Texee di fii ci àdduna moo di nga jël sa xol, jël sa yaram, jaamuwuloo ci Yàlla, nuural lépp ci mooy Yàlla. Doo julli, doo jàng alquran, di def li Yàlla tere. Waaw, li Yàlla tere yépp, fawaaxish yi sa yoon nekku ci, li sa bakkan bëgg ak li sa bànneex bëgg ci nga nekk subaak ngoon. Kooku yow yaa jël sa xol soxlaal ko ak sa yaram yépp bi anwaa'il maasi kulliha. Fo topp àdduna, lu sa bakkan foytu rek nga jox ko ko. Kooku mbokk yi, texe di mënu koo gën a metti. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Loolu mooy ñàkk tawfiq. Bi nga xamante ni bi moo ci tegu moo di ashaqaul uxrawi. Ashaqaul uxrawi, mbokk yi, moo di ëllëg nga nekk ci li la neex, ba Yàlla taseeg sa borom subhanahu wa taala mu dugal la safara. Kooku ci nekk xam ne ne mooy texee di. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal ci darajey sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam. Fa huwa an yakuna al maru min ahli nnaari wal iyaadu billah. Moo di nit ki di foye boppam, ñàkk a topp ndigalal suñu boroom, topp bakkanam, topp bànneexam, tuubul ba dee ca, bu Yàlla dabaatalul ak yërmandeem mu bokk ci waa safara. Loolu moo di texee di bay am ci àllaaxira. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Fa ida staadta billahi min daraki shaqaa fa anta bi hadihi al istiaadati tatlubu min Allahi didda, ala wa huwa saadatu fi dunya wal axira. Soo musloo ci Yàlla, yow jaam bi, ak texee di dab la, ne Yàlla bu ma ak texee di dab mukk. Soo ko defee ci muslu googu, ñaan nga Yàlla, fa tabarakallahu, Yàlla may la safaanu texee di, te moo di ak texe, assaadatu fi dunya wal axira. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Kon mbokk yi, ñu yemale ko foofu, di leen dolle masaw bu baax a baax a baax, di ñaan mbir mii Yàlla ko fi Yàlla jeexal ak jàmm ci barke sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam. Di dollee ñaanal suñu mbokk yi nekk bitim réew. Ñu ngi jot ci xabaar yi ne mbir maa ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Alhamdulillahi rabbil alamina, Yàlla na ko Yàlla jeexal. Suñu mbokk yi nekk ca Italie, suñu mbokk yi nekk ca Espagne, suñu mbokk yi nekk ca France, suñu mbokk yi nekk ca Allemagne, ñu nekk Belgique, ñu nekk Hollande, ñu nekk Angleterre, ñu nekk Norvège, ñu nekk Suède, ñu nekk ca Iran, ñu nekk ca Chine, ñu nekk ca Arabie Saoudite, ñu nekk fii ci Afrique ak réew muñ mën a nekk. Ñi ngi tàllal loxo ñépp di ñaan suñu boroom mbir mi Yàlla ko fi Yàlla yëkkateeg jàmm. Ni ko sëriñ bi waxee rek, nañu ñaanal àdduna bi yépp, jullit ak ku dul jullit, ku gëm Yàlla ak ku gëmul Yàlla, ndax mbir mi moom Yàlla boo xasee bay wàccee nattoom da koy teg ci kaw ñépp, ka gëm ak ka gëmul. Te comme que àdduna bi gëndaloo na ba nga xam ne yow bu ci sa réew muccee te réew ma nga sësal muccul itam, mënoo tijji say frontière, ndax boo ko tijjee ñu dugg si waat laat la ko. Kon bu kenn égoïste, kuy ñaan ñaanalal àdduna bi yépp, ñaanalal réew mi yépp, ñaanalal njaboot gi ñépp. Zone bu ko am rek na ñépp jàpp ne zone yépp am nañ ko. Kon balaa jàmm di am moo dina yëkkati ko ci zone yépp, yëkkati ko ci àdduna bi yépp. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.